الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فللشاعر عبد القادر سيس هذه القصيدة التي يدافع بها عن النبي المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وعن زوجه عائشة أم المؤمنين بنت أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنها. والقصيدة مطرزة بحروف قوله سبحانه وتعالى: إنا كفيناك المستهزئين. أساء مودي إلى بر بمحمود يدعى أتى بكلام غير محمود. نصر الرسول علينا واجب فلذا نقاطع الهند مودي غير مسعود. نبينا بكمال الله خالقه مكمل هو صنديد الصناديد. إن ينتقصه عدو الله جل فقد أثنى عليه الذي أوحى إلى هود. كفاه رب الورى المستهزئين معا كذاك يكفيه دأبا كل مردود. في الغابرين لمودي عبرة أخذوا فللملاحد قد صاروا وللدود. يرد عن أحمد الهجو الإله له قاد المدائح في القرآن يا مودي. نقية العرض ذات العلم عائشة جاءت براءتها من خير معبود. أمي أيا أم كل المؤمنين خذي مديحتي أنت بشرى الحمر والسود. كرامة الله قد جاءتك ذات علا وسؤدد لك تكريمي وتمجيدي. أنت التي اختارها المولى لسيدنا محمد يا ابنة الصديق ذي الجود. لك الثنى لم تخون الحب كنت له مطيعة ذات نور ذات توحيد. ما أما نحوك سوء والمسيء إذا نحى إليك ينحى عنك بالعود. سعدت بنت أبي بكر مكرمة فأنت زوج الذي يدعى بمحمود. تبا لحساد طه لا تقر عيونهم فأكرم بطه خير محسود. هو المكرم في الدارين يحسده كل امرئ عن جنان الله مطرود. زانته كل صفات الخير كان على خلق عظيم بلا عنف وتشديد. آمال أعدائه خابت رجاؤهم ما حقق الحب أعلى ذو المقاليد. يا من يبارزه بارزت في أجم ليس انهزبرا ستلقى كل تهديد. نحبه ونعادي من إليه يسي صلى عليه دواما خير معبود. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi ak ci ziyaar bi Sëriñ Muhammadul Muntaqa mi nga xam ni moo fi toog jataayub Cheikhul Xadim. Ñi ngi koy nuyu di ko ziyaar, di ñaan suñ borom tabaaraka wa taala mu dolli ko tawféex, defal ko fan wu gudd woo xam ni dafay ànd ak wér gi yaram, te mbooleem naal yi nga xam ni mi ngi koy naanal lislaam, yéene ci jaamu suñu borom subhaanahu wa taala ak liggéeyal Cheikhul Xadim ak jariñ jullit ñi, suñ borom tabaaraka wa taala bàyyi ko sagoom bam eggale ko nam ko soobe. Niki noonu ñu ngi nuyu tey ziyaar mbooleem kilifay diine yi nga xam ni ñi ngi ci réew mi te amuñu benn yitte bu dul liggéeyal lislaam. Di ziyaare tamit ak a nuyu mbooleem mbokki jullit yi nga xam ni ñi ngi dëkk ak ñoom ci réew mi, ñuy def rafetal dëkkin wi, di sàmm xàqi suñ borom tabaaraka wa taala ci ñun, ñu nit ñuy sàmm xàqi suñ borom tabaaraka wa taala ci ñoom. Ginnaaw nuyoo bi mbokk yi, dañuy dikk rek ci xasida gu gàtt goo xam ni dañ ko def ci xew-xew boo xam ni doon na xew-xew boo xam ni yitteel na mboolem jullit yi ci mboolem pàkki suuf, muy kàddu yooyu nga xam ni dañ ko yëkkati jëme ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama te jaare ko ci soxna Aïcha, nga xam ni kooku nga xam ni moo jiite parti boobu ñuy wax al xizbul xaakim foofu ci Inde, muy Modi. Moom lañ yëkkati kàddu yooyu ci baatam, maanaam ki yëkkati kàddu yi ci baatam la ko yëkkatee, muy ay kàddu yu safaan yoo xam ni daf ko jëme ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko gaaral daal Jox gi nga xam ni nii jox nañ ko ko soxna Aïcha ci at yoo xam ni at yu tuuti la. Ndax xam ngeen ni sallallahu alayhi wa sallam biñ koy jox soxna Aïcha, biñ ko koy may boobu mi ngi toll ci 6 at, biñ ko koy jox muy dem këram booba mi ngi toll ci 9 at. Ñoom nag ñuy laaj ana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lan moo ko xiir ci loolu. Ñoom daal ñu gis ni loolu daal dafa mel ni daal moom salawatullahi wa salaamuhu alayhi daal daanaka daal dafa këf soxna si rek, wal iyaazu billahi taala. Ñi ngi jéggalu suñ borom tabaaraka wa taala ci dégg gin dégg rek kàddu googu. Kon mu doon kàddu yu ñaaw yoo xam ne ñoom yëkkati nañ ko jëme ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy kàddu yoo xam ne dara du ca teggin. Ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom tabaaraka wa taala moo ko tànn, laabal ko, sellal ko, joxoñ ko mbindeef yi ni man yuti rasula faqad ataa Allah, dellu wax ni wa in tutiuhu tahtadu. Suñ borom tabaaraka wa taala nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku ko topp mel nga ni moom suñ borom tabaaraka wa taala nga topp. Dellu wax ni moom de bu ngeen ko toppee di ngeen gindiku. Suñ borom tabaaraka wa taala dellu wax ni wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu an takuna lahum alxiyaratu min amrihim. Suñ borom nee na daal aji gëm ju góor wala aji gëm ju jigéen du yell ci moom mukk suñ borom tabaaraka wa taala atte akub yonente mbir muy am lu mu cay tànnati wala muy am lu muy seet. Kon kooku moom suñ borom tabaaraka wa taala moo ko jox kàddu goo xam ni dara du ko wàññi, fu mu ni fala rek foofa la, num ni na la tamit noona la. Looloo tax ngay dégg as Cheikhul Xadim radiyallahu anhu di wax ca qasida laysal birr, ma nga naan huwa raisu fi sama wal ardi yaruddu fiha ma yasha aw yumdi. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki suñu borom tabaaraka wa taala def muy njiit ci asamaan, waaye moom la defit muy njiit ci suuf. Nee na daal moom mooy ki nga xam ni kaw asamaan ak kaw suuf sii moom sallallahu alayhi wa sallam lum ni na wéy loola dina wéy, waaye lum ni na fa yemit suñ borom tabaaraka wa taala ni yemale leen ko fa. Kon kooku képp ku yëkkati kàdduy safaan di ko jëme ci moom da ngay koo xam ni rek da ngaa texee di, waaye kooku moom suñ borom tabaaraka wa taala moo ko laabal sellal ko ba nga xam ni nii benn safaan mënatu la jëm ci moom. Waaye mbokk yi xam ngeen ni tamit jullit ñi nga xam ne nii Yàlla dogal na ña ngay dund foofee ca Inde, mus ñoo deñ depuis ay at di jànkonte ak ay coono, ñu ngi leen di bundu xatal ci seen diine, di leen rey, di leen dóor, di leen gàllankoor ci wàllu gu ne. Loolu kon lii nga xam ni defaat nañ ko ñoom tey jii, loola rek dafa dolli ko rek ca jëf yu ñaaw yooyee ñu daan def. Waaye nag inna rabbaka la bil mirsad, te suñ borom tabaraka wa taala moom li mu wax rek, wala taxsabanna Allaha gaafilan amma yaamalu zalimuna innama yuwaxiruhum li yawm. Suñ borom nee na ñi nga xam ne ñi ngi tooñ di def ab safaan, bu kenn jàpp ni damaa sàggane seen mbir, waaye nag dama leen di xaara bis, bis boobee nag lu mu yàgg-yàgg rek dina dikk. Kon xasida gi maa ngi ko tënke aaya bi suñ borom tabaraka wa taala wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko inna kafaynaaka al mustahzi'in. Moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom moo ko xamal ni mbooleem ñi nga xam ni dañ ko yëjj di ko ñaawal di ko jéem a mànkil, suñ borom nee na ko inna ñun Yàlla kafaynaaka fegal nan la al mustahzi'ina, mbooleem ñi lay jéem a yëjj ak di la ñaawal. Aaya boobu nag kon ci leen tënk xasida gi. Ma wax ni asaa a ñaawal na moo di kii ñuy wax moo di ilaa barrin jëm ci aji baax joo xam ni yuddaa moom la ñuy wooye bi mahmudi mahmud. Kon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci ay turam Ahmad, waaye bokk ci ay turam Muhammad, waaye bokk ci ay turam Hamid, waaye bokk ci ay turam Mahmud. Moo tax ngay gis ca xasida ak Jazbul Qulub Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ca bayitam bu yéeme boobee, ca bayitam bu yéeme boobee mu naan ahmaduna rahmatuna hamiduna nicmatuna mahmuduna farxatuna wal juudu muzrid diyami. Ma ni kon moom moo di mi ngi ñaawal jëm ci kii nga xam ne nii moom la ñuy wooye Mahmoud. Ataa ma ni moom moo di daal indi na bi kalaamin wax joo xam ni xayri mahmudi, wax la joo xam ni kenn gërëmu ko, muy wax jooju nga xam ni moom laa netti yoon léegi te du jara jaaraat. Ma ni nasru rasuli, dimbali yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nag waajibun dafa war alaynaa ci ñun jullit ñi. Suñ borom moo ni illa tansuruhu faqad nasarahu llah.
Suñ borom tabaaraka wa taala nee na bu ngeen ko dimbaliwut it, man Yàlla mi nga xam ni maa ko yónni danaa ko dimbali. Suñ borom tabaaraka wa taala dellu wax ko ca suuratul fatxi: wa yansuraka Allahu nasran azizan. Kon moom suñ borom tabaaraka wa taala moo warlu ci boppam ni dina ko dimbali. Moo tax ma ni nasru rasuli, dimbali yonent bi, waajibun, dafa war, alaynaa, ci ñun jullit ñi. Falisa, loolu moo tax nag nuqaatiul hinda, dañoo war a dagg mbooleem relation yi nga xam ne ñun jullit ñi am nañ ko ak réewum Inde, ba koroog ñiy deltu ginnaaw ci ñaawal gi nga xam ne ñu ngi koy ñaawal jëme ci jullit ñi, waaye di ko ñaawal jëme ci seen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ni moo di mi nga xam ne daal moo yëkkati kàddu yooyu, moom leen yëkkati kàddu yooyu ci aw turam jëme ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom ak waa partem boobu, gayri mas'udi, nekk na di koo xam ne nii moom moo di texewut, te képp ku ànd ak moom ci pas-pas boobu ak jëf jooju ak wax jooju, na la leer ni ku texee di nga. Ma ni nabiyuna, suñu yonent bii di Muhammad nag, mu kammaluñ ku ñu matal la bi kamalillahi, ci matug Yàlla, xaaliqihi, mi ko bind. Huwa, moom yonent boobu daal, sindiidu sanaadiidi, mooy sangub sang yi. Ma ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàllaa ko matal ci ak matam, moom mi ko bind, moo tax mooy sangub sang yi. In yantaqisu, bu ko jéemee mankil nag, aduwullahi, noonu bi Yàlla bi, jàlla, màgg na moom Yàlla, faqad asna alayhi, tagg na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, allazi, Yàlla mi nga xam ni awxaa, moo waxyu, ila huudi, jëm ci yonent bu ñuy wax Huud. Ma ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ko ab noonu suñu borom tabaraka wa taala jugee di ko jéem a mankil, di ko jéem a xeeb, di ko jéem a matadil, loola du ko wàññi dara, ndax moom fekk na suñu borom tabaraka wa taala mi nga xam ni moo wax yu yonent boobu muy ñuy wax Huud, boole ko ci ay yonentam. Moom suñu borom tabaraka wa taala moo ko tagg ay tagg yu kawe ci Alquran: laqad jaakum asna ala xayri mursalin. Kon moom tagg suñu borom tabaraka wa taala jëm na ci moom ci ay barab yu bari ci Alquran, te di dem ci dikk ci kanam. Mani nag moom yonent boobu, kafaahu, fegal na ko rabbul wara, Yàlla mii borom mbindeef yi, al mustahziina ma an, mbooleem ñi nga xam ni ca jamonoom ña ngi ko doon jéem a yëjji, di ko jéem a mankil, di ko jéem a saboote, ñoom ñépp suñ borom tabaaraka wa taala fekk na seenu ay, kenn ku nekk ca ñoom ca musiba rek la mujje. Kazaaka, niki noonu nag, yak fii moom boroomam dina ko fegal dë ban ba faw kulla mardudi, képp koo xam ne nii suñ borom tabaaraka wa taala daf ko dàq ci yërmandeem. Képp koo xam ne daal suñu borom deful ci sa xol leeru ngëm, ba gëmoo Yàlla, gëmoo ab yonant bi, ab yonantam sallallahu alayhi wa sallam, jamono boo jugee bëgg koo attaqué rek, suñu borom tabaaraka wa taala moo lay delloo. Ma ni li moo di ñeel na moom waa ji ñuy wax moo di nag ibratun, ak waar war naa am ak waar fil xaabirina, ca ñëwey uxizu, ndax ñi nga xam ni ñoo fi nekkoon di caricature yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko mankil ak di ko jéem a ñaawal, ñoom ñëpp suñ borom tabaaraka wa taala rek lam wax. Képp koo xam ne nii yaa ngi jug di leewaatu ak suñ borom tabaaraka wa taala, loolu olof di wax rek bëre bukkeeg mbaam moo ci mbir ma noonee rek lay mujjee. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal, képp ku ko attaqué, na nga xam ni suñ borom tabaaraka wa taala nga attaqué. Suñ borom nag kenn du ko attaqué jële ca ndam mukk. Waaw, lam wax rek ca suratul qamar: wa laqad jaa ala Firawna nuzur kaddabu bi ayatina kulliha fa axadnahum axda azizin muqtadir akuffaarukum xayrun min ulaikum am lakum baraatun fi zubur. Suñ borom nee na waa kër Firawna de, mbooleem loo xam ne nii kiimaan la gu leen war a tax a dellu ci seen borom, gëm ko, gëmub yonentam, indil naa leen ko, waaye dañoo weddi lépp. Waaye fa ma mujjee ñoom rek mooy jàpp leen rek, ba ma leen jàppee jëfandikoo ci ñoom sama coobare. Mu ni nag ndax ñi nga xam ni ñoo may weddi, dikk ci seen ginnaaw di ma weddi, jaar ca yoon wan jaaroon, ndax ñoom dañoo am kóolute ci ni du ma jëflante ak ñoom kem na ma jëflante woon ak Firawna ak njabootam? Déedéet, amuñu ci benn kóolute, amuñu ci benn garantie. Kon ma ni moom moo di waroon naa am ak waar gum jële ci ñi nga xam ni ñoo ko jiitu woon ci di ñaawal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko caricature ak di yëkkati ay kàddu di ko yu ñaaw di ko jëme ci moom. Ma ni uxizu, ñoom ñëpp jàppees ne leen, xad saaru, tey jii ñoom ñëpp mujj nañ lil malaaxidi, ca seeni bàmmeel, wali duudi, tey jii doon nan ñoo xam ni Sax ya def nañ leen ab dund. Képp ko daan ñaawal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal, moom fa nga mujj du rafet. Mani yuraddu, des na delloo alhajwu aw xas an Ahmada walif yonent Yàlla Ahmad. Yonent Yàlla Muhammad daal, képp ku yëkkati aw xas bëgg koo jëme ci moom, xas woowee des na la ko delloo. Moom de xaada wommat na al ilahu Yàlla lahu ñeel ko almadaiha ay tagg fil qur'aani ci alquran. Yaa moodi, yow moodi, yow moodi, yonant boobu nga xam ni nii moom la ñuy waxe ci sa kàddu di yëkkati ak mankil di ko jëme ci moom, xamal ni moom kenn mënta jëme aw xas ci moom ba xas wa egg ca moom, ndax moom kat suñ borom tabaraka wa taala moo ko tagg ci ay barab yu bari. Wa innaka la ala xuluqin azim, suñ borom a ko wax ci moom. Man yutii rasula faqad ataa Allaha, suñu borom a ko wax ci moom. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi, suñ borom tabaraka wa taala moo ko wax ci moom. Wa in tutiuhu tahtadu, suñ borom tabaraka wa taala moo ko wax ci moom. Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqimin sirati llahi alladi lahu ma fi samawati wa ma fi l ard ala ila llahi tasiru l umur, suñ borom tabaraka wa taala moo ko wax ci moom. Kon kooku suñu borom a ko tagg, moo tax mbindeef mënatu koo mànkil. Ma ni naqiyatun naqiyatul irdi, aji set ab der la, zaatul ilmi, boroom xam-xam ba, Aïchatin, soxna Aïcha. Moom soxna Aïcha Yàlla setal ab deram. Jaa at dikk na baraatuha ak setam, moom soxna Aïcha ak setam dafa dikk min xayri maabudi, tukkee ca Yàlla ma nga xam ni mooy ngën ji ku ñuy jaamu. Ma ni moom soxna Aïcha ab deram dafa set, moom it kenn mënu koo mànkil, kenn mënu koo xas, kenn mënu koo jaar fenn, ndax suñ borom tabaaraka wa taala mi nga xam ni moo mën a setal ab jaam, suñ borom tabaaraka wa taala moo ko setal. Ummi, ma ni ko kon yow sama ndey, ayaa umma kullil muminina, yow mi nga xam ni yaay ndey mbooleem jullit ñi, xuzi jëlal madixati samaw tagg, anti yow daal bushral xumri, yaay mbégtem nit ñu xonq ñi, wa suudi, waaye yaay mbégtem nit ñu ñuul ñi. Ma ne ko yow soxna Aïcha, jëlal samaw tagg, yow mi nga xam ni yaay sama ndey di ndey jullit ñépp, jëlal samaw tagg, yow daal mboolem nit ñi xonq ñi yaay seen mbégte, waaye mboolem nit ñu ñuul ñi yaay seen mbégte. Karamatullahi, tedd ngay suñu borom, teraa ngay suñu borom, xad jaa at ki dikkal ne la zaata ulan, ngay boroomu kawe, wa sududin, ngay boroomu càng, la ki ñeel ne la takrimi samak teral, wa tamjidi ak samak teddal. Ma ni ko yow soxna Aïcha, yow daal teraa ngay suñu borom tabaaraka wa taala dikkal ne la ngay ku kawe koo xam ni kenn mënu laa suufeel, waaye ngay boroomu càng goo xam ni kenn mënu laa mànkil. Moo tax man daal la may def mooy di la teral ak di la sagal. Anti, ma ni ko yow allati yaay ki nga xam ni ixtaaraha tànn na ko almawla Yàlla boroomam li sayyidina Muhammadin ñeel suñu sang Muhammad. Yow suñu borom tabaaraka wa taala mi la sàkk moo la tànn def la ngay koo xam ne nii da nga bokk ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci ak njabootam. Yabnata siddiqi, yow mi nga xam ni yaay doom ju jigéen ju sayiduna Abu Bakrin Siddiq zil juudi. Abu Bakrin Siddiq mooy moom nga xam ni mooy borom tab ga nga xam ni lépp lu mu am rek jox na ko Yàllaa ko yonentam. Ma ni ko lekki ñeel na la yow soxna Aïcha assana aw tagg, lam taxuuni yow de wóoroo alxibba soppe ba ta moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kunti nekkoon nga mutiatan di aji topp lahu ñeel ko, zaata nuurin di boromuk leer, leer goo xam ni leeru ngëm Yàlla la, zaata tawxidi, waaye nekkoon nga ti tamit di koo xam ni boromuk wéetal suñu borom tabaraka wa taala nga. Yow daal wóoroo yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ku ko toppoon nga, doon koo xam ni dangaa texe ci leerug ngëm, doon koo xam ni tamit dangaa doonoon borom tawxid. Ma ni ko maa amma musta jublu naxwa ki sa wàll suu un lenn lu ñaaw, yow lenn lu ñaaw musulaa jublu. Wal musii'u, képp koo xam ni nag aji ñaawal la, ida naxaaki bu la jubloo, yu naxaa anki, dañ la koy moyele bil uudi ci aw yat. Ma ni ko yow daal yaay ki nga xamante ni nii lenn lu ñaaw musulaa jublu, moo taxit képp koo xam ni dafa jug jëm ci yow jéem a ñaawal, kookee moom aw yata ko fay dàqee. Ma ni ko saidti texe nga binta Abi Bakrin, yow mi nga xam ni yaay doomi Sayiduna Abu Bakr, Mukarramatan di ku ñu teral. Fa anti yow daal zawjul lazi, yaay soxna su yonent bi nga xam ni yudaa moom la ñuy wooye bi mahmudi mahmud. Ma ni ko yow daal texe nga yow doomi sayyiduna Abubakrin, ndax yow daal yaay soxna yonent boobu nga xam ni moom la ñuy wooye mahmud. Ma ni tabban perte nga nag li xussaadi Taaha, ñeel na ñi nga xam ni dañuy iñaane yonent boobu ñuy wooye Taaha, te moo di yonent Yàlla Muhammad. Laa taqarru, ma ni deetul sedd mukk uyunuhum, seeni seen bët deetul dal. Ñi nga xam ne dañuy ñaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seeni xol deetul sedd, seeni bët deetul dal. Fa akrim, ma ni waaye nag teralal bi Taaha, ci yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ni xayri mahsuudi, moo gën képp ku ñuy iñaane. Ma ni ñi nga xam ni daal ñi ngi iñaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu moom seeni xol deetul sedd, seeni bëtit deetul dal. Waaye nag ma ni teralal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom de mbooleem ñi ñuy iñaane moo ci gën. Huwa moom yonent boobu daal almukarramu, mooy ki nga xam ne Yàlla daf koo teral fi daare ni ci ñaari kër yi, muy àdduna ak àllaaxira. Yaxsuduhu, dana ko iñaane nag kullum ri'in, sépp kem, bépp kem, sépp kem soo xam ni jépp waay joo xam ni matrudi, dafa doon ku ñu dàkku an jinaanillaahi, ca àjjana Yàlla ja. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal kenn képp koy iñaane, mooy koo xam ni suñu borom dàkku na la, doo bokkoo ca ñuy dugg ca aljannaam ja. Moom nag mooy ki nga xam ni suñu borom daf koo teral àdduna ak àllaaxira. Ma ni zaanatuhu, moom yonent boobu nag taaral na ko kullu sifaatil xayri, mbooleem melokaani yiw yi. Kaana nekkoon na ala xulqin azimin, ci jikko ju màgg, bila unfin. Moom de nekkul woon di koo xamante ni nii dafa doon nit ku jafee jëflanteel, nekkul woon di nit koo xamante ni dafa naqari deret, nekkul woon di nit koo xamante ni dafa tàng diine wa tasdiidi, waaye doonut woon nit koo xam ni daf daan taral ci ay jëflanteem. Waaye moom daal li suñ borom tabaraka wa taala wax: fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalida al qalbi lan faddu min hawlika. Suñu borom nee na ko daal nooy ji nga nooy ba ñëpp ñeme la te yëbuñu la, mu ni ko loolu mi ngi am rek ci yërmande Yàlla. Waaye bu fekkoon da nga doon ku tàng diine, doon ku naqari deret, kon ñëpp dem bala. Kon moom yonent la boo xam ni li suñ borom tabaaraka wa taala wax rek, raufur rahim, doonoon na koo xam ni boroomu ñeewante la, waaye doonoon na koo xam ni tamit boroom yërmande la. Mani amaalu aadaihi, mébéti ay noonam, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay noonam lan doon mébét, xaabat, seeni mébét sooy na. Rajaauhum, seen yaakaar, maa xuqiqa, kenn dëggalu ko. Maanaam yaakaar jan amoon, yaakaar ni lislaam day fay, wala ñu jàpp ni lislaam dafay deltu ginnaaw, lislaam tey jii mi ngi gën a avancé ci kaw suuf. Fu ne islam ma ngi fay egg, nit ñi di dugg ci diine, xam ni lislaam mooy diine ji nga xam ni mooy diiney dëgg. Ma ni kon daal zul maqaalidi, Yàlla mi nga xam ni moo yor caabi màngasini asamaan ak suuf, ala moo kaweel alxibba, soppeem boobu di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma ni daal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay noonam seen yaakaar tas na, ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom fu mu toll mi ngi koy dolli ak kawe. Ma ni yaa man yubaarisuhu, yow mi nga xam ni nag yaa ngi léewaatoo ak yonent boobu, baarasta, na nga xam ni yaa ngi léewaatoo fii ajamin, ci ab gott, laysan hi zabran, gayndeg njëloor, sa talqaa, kon di nga dajeeg kulla tahdiidi, bépp menace. Ma ni ko yow mi nga xam ni nag yaa ngi jug di jéem a léewaatoo ak yonent boobu, xamal ni daal yaa ngi mel ni koo xam ne da nga fekk gaynde ci digg àll di fa léewaatoo ak moom. Kon nag loo ca góobe rek garal. Ma ni nuhibbuhu, moom yonent boobu nag danañ ko bëgg, wa nu aadi, te danañ noonoo man képp koo xam ni yusi ma ngay ñaawal ilayhi, jëm ci moom. Salla alayhi, Yàlla na ko dolli xéewal dawaaman ba faw, xayru maabudi, Yàlla mi nga xam ni mooy ngën ji borom boo xam ni nii dees na ko jaamu. Kon mbokk yi, loolu moo doon xasida gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yàlla nañ ci dajeeg ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala mi nga xam ni képp ku jëme teraanga wala aw tagg jëme ko ci yonantam, dana bég ci yow te dana la fay. Ki ko bind ak képp ku ko dégg, Yàlla nañ ci daje ak ngërëmuk suñu borom tabaaraka wa taala ak payuk suñu borom. Pay ga nag Yàlla na doon mucc ci safara ak texe ci àjjana, gannaaw ba ñu suñu borom tabaaraka wa taala wërsëgalee dund gu teey fii ci àdduna ak génn ci àdduna génnin wu teey. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
وهذا لي